Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Seen mbokk Alaaji Malick Guèye moo fas yéene ñëwaat ak yéen ci pajum wolof, ñu jëmale ko ci gàncax gu tooy gi. Kon tey dañ leen indil benn fruit ñu koy wax kaani. Kaani nag ñu bari lu jum leen ko teg, waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ni fruit la, fruit. Kon kaani nag lu baax la ci wér-gi-yaram. Dañuy gis ñoo xamante bi sax dañ koy ragal lool, ba sax boo moytuwul rek ñu ragalaale la ko, defee ne kaani moom du les war di jëfandikoo, te fekk ne kaani daa bokk ci li nga xam ne mooy fruit, day faj. Waaye nag am na ñu ko war a moytu, xañ na ca kanam dinañ ko leeral ñu ko war a moytu. Mu bokk ci kaani, baax na lool ci li nga xamante moom la ñuy wax neer. Kaani baax na ci ku am yaram te bëgg yaram wa wàññiku. Kaani dafa baax ci ku am yaram te bëgg yaram wàññiku, surtout kaani bu sew boobu tudd piment de Cayo. Kaani ak limon day wàññi yaram. Kaani ak limon day wàññi yaram. Boo ko dee bëgg mu wàññi ko nag, danga koy mixé ak lem, waaye lu ci nekk nag nga def ci lu yem. Koy jëfandikoo, incha Allah da ngay gis ne du yàgg dara da ngay perte poids. Su ko defee kon kaani njariñam bari na lool ci doomu aadama, kon ñu bañ koo ragal ragal bu ëpp. Kaani boo ko dee jëfandikoo dalay tuurloo ndox. Kon ñi am tension bi yéeg baax na ci moom, kenn terewu leen ko. Képp koo xam ne dañ koo tere xorom rek mën nay jëfandikoo kaani. Ñi am tension bi yéeg baax na ci ñoom. Kin tere xorom mën nay jëfandikoo kaani, waaye lu yam rek. Kiy jëfandikoo kaani nag boo ko dee seetlu deretam du way. Te li gën a garaaw ci doomu aadama mooy mu am deret boo xamante ne bii dafay way. Loolu moom bokku ci santé, du yàgg da ngay am problème. Deret dafa war di circuler. Kon kaani ki koy jëfandikoo deretam du way mukk. Kaani ki amul jabet te ragal jabet na ko fonk. Ki amul jabet te ragal jabet na ko fonk. Dina tax nga mucc ci li nga xamante bi mooy jabet. Kiy jëfandikoo kaani nag dina ko aar ci li nga xam ne mooy estomac ak ulcère, waaye si kaw boo ko amul. Waxuma nga am ko di ko utiliser, déedéet, dama ne su fekkee ne amuloo ko nag, soo dee jëfandikoo kaani Yàlla mën na la musal ci ñoom ñaar. Kaani nag bokk na ci dina aar butit ba tawat du ca mën a dugg. Kon moom dafay sécuriser li nga xamante moom la ñuy wax butit ba tawat du ca mën a dugg. Kaani gàllaajal na. Kaani lu baax la ci ku bari cholestérol. Kaani baax na ci ñi nga xamante ni dañoo amee asma. Ñi amee asma kaani baax na ci ñoom lool. Ñi nga xam ne dañoo am problème mu noyyi, dënn yu diis yi, di jëfandikoo kaani lu baax la ci ñoom. Kaani day dooleel ay yax, day dëgëral ay yax, day tax ay yax day muus. Kaani day tax sa yax day dëgër. Kaani day tax doo animé, day yokk dooley fer. Kaani day yokk dooley fer. Boo doon jël fer di lekk kaani day yokk doole ji. Ku doon jël fer di jëfandikoo kaani day tax maanaam day gën a am kàttan.
Day yokk doole ji incha Allah. Kaani daa baax ci soldaaru yaram. Ñi nga xam ne seen soldaaru yaram dafa nasax, ñuy jëfandikoo kaani lu baax la ci ñoom. Su ko dee jël da leen di dooleel. Kaani ñi nga xam dañoo am bopp yi metti yi, li ñuy wax migraine, kaani dafa baax ci ñoom, day génne ñi nga xam ne dañoo amee migraine. Su ko defee ne kaani tamit antioxydant la. Ah, antioxydant bu am solo la, kaani am na ko. Kon kiy jëfandikoo kaani mën naa mucc ci yenn cancer yi. Kon nag kaani, ki am hémorroïde mën na koo moytu, ak ki nàmpal mën na koo moytu, ak ku ëmb, ak ki nga xam ne dafa am estomac. Su ko defee nag, suñ ko dee jël nag, ñi nga xamante bi ñii bokkuñu ci, buñ ko dee jël nañ ci jël lu yam, ndax bépp médicament boo bëgg mu lay faj doo ci xër. Ab nit ku ñuul nag daa bëgg lu far ak lu bari, te yooyu daanaka njariñ bariwul. Kon ki koy jël te bëgg ci saafarawu na ko na ci jël lu yam bañ a ëpp. Ki leen ko doon defal mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk.